Cissé, we still in Dakar. This is Sandaga Market, the biggest market in Dakar. Of course, as you all know, Sandaga is one of the most busiest place in the city of Senegal, Dakar. We still taking a tour, talking to people out and about in the market, vendors outside, and see how business is going on in the Senegal area. As you all know, we're taking a tour in Africa. We are still in West Africa, Senegal being the neighboring country of the Gambia, known as the sister country of the Gambia. Used to be one federation called the Senegambia, but we all know anybody who have a family in Gambia have a family in Senegal. Anyone who have a family in Senegal have a family in Gambia. So these two countries are sister countries, as you all know. In Senegal, they speak French, and in Gambia, we speak English. But despite the national languages, all the local languages are the same because our ethnicities are almost the same. We have the Mandinkas, we have the Jolas, we have the Sarahules, we have the Fulas. Likewise, in Senegal, they also have the same tribes here. So we are all of the same people. We speak almost the same language. Mbokk yi, comme nu ma ko doon waxee rek si baati angale, ñu ngi nii Dakar lañ nekk ba léegi, fii di Sénégal, marché Sandaga lañ nekk nii. Xam ngeen ne Gambia ak Sénégal moom benn dëkk la. Soo déggee Gambia di nga dégg Sénégal, soo déggee Sénégal di nga dégg Gambia. Amoon fédération fii bu ñu doon ooyee di Sénégambia, ba tax na ñoom suñ réew mi daal benn réew la. Dëgg la, ñoom French la ñuy làkka, muy français, Gambia ñuy làkka English, waaye boo leen xoolee, when it comes to local languages, yëpp benn la. Dañ làkka wolof, ñun ñuy làkka wolof, làkka pël, ñuy làkka pël, ñuy làkka ay soose. Suñ xeet yi yëpp daal benn la. Lu ñu wutee rek mooy national language yi. Ñoom French dañu speak, ñun ñuy làkka English. But comme ni ma ko waxee rek, benn dëkk bi la. Baadiŋolu, hani saayiŋ be Sénégal bankolu kaŋ jaŋ ne, naata la marché to jaŋ, ka fo daamiŋ to Sandaga. Jaŋ ne Sandaga marché ti, ali ye wo le je teŋ, marché ñiŋ felenti. Mo fiirilaa jamaa le bi jaŋ nak. Mbe taamaŋ taamaŋo ke la, ka fiirilaa doolu taa, ka a jiibee fo niŋ doolu be kacaa noo la. Niŋ i maŋ kacaa noo fanaŋ, n se video taa, moolu se a je Sénégal fanaŋ be ɲaameŋ, miŋ mu i la Sandaga marché ti. Ali ye a understand, mbe wo le la jaŋ. Video mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko doolu fanaŋ ka lafi le funti la, doolu buka lafi le ka funti. But nevertheless, we are just here to show the culture of Africa, the business in Africa, a ka taa ɲaameŋ Africa saatoo kono jaŋ. Mbe wo le la jaŋ, ka quick tour taa, mbe duŋ na le, niŋ miŋ lafita diyaamoo la, n niŋ a ye diyaamu, moo wo moo maŋ lafi la diyaamoo la fanaŋ, n niŋ a te diyaamoo la. Mbe wo le la jaŋ, marché Sandaga jaŋ, Dakar saatoo kono jaŋ. Ali ye miŋ je jaŋ, jaŋ mu or waafi dulaa le ti, i ka orolu le waafi jaŋ. Or waafilaalu fanaŋ be Gambia le, bari oro a daa soneyaata Sénégal le diina Gambia. So mbe miŋ ke la rek, mbe duŋ na le, n niŋ ɲiŋ fanaŋ ye kacaa, miŋ mu or waafilaa ti. N niŋ a ye kacaa domandiŋ, you know, wala n niŋ a ye kacaa domandiŋ. Sëñ bi, na nga def? Ñëw nañ sa bitik fii, gis ne yow yaa ngi jaay ay woor. Ñu laaj la sa tur ak sa sant, nga wax ak askan bi.
Waaye
Sa tur ak sa sant.
Ma ne.
Waxal sa tur ak sa sant. Man Ibrahima laa tudd, Cissé. Jógee Gambie nag ñëw, dañuy wone Africa. Ñi nga xam ne ñoo nekk extérieur, ñi nga xam ne géej nañ fi. Am na ñoo xam ne géej nañ Sénégal ay 10 ans ñëwuñ fi, am na ñoo xam ne géej nañ fi ay 20 ans ñëwuñ fi. Léegi bu ñëwee, jël nañ marché yu bari. Soo ñu ñëw mujjee fii di marché Sandaga, nekk place bi nga xam ne ñu bari xam nañ ko. Yow ñu ñëw fekk si la fi ngay jaay woor. Or nag mu nekk loo xam ne soxla na jigéen yi ñu bari. Lu ma doon wax, or bari na, mais Gambie am nañ or, mais or nag fii la gën a yombee Gambie. Ba tax na yow nag ñu fekk la fii nga doon suñu papa, ñu laaj la nga wax askan bi sa tur ak sa sant.
Man Mamadou Dieng laa tudd.
Mamadou Dieng. Mbokk fan ci Sénégal?
Diourbel.
Mbokk Diourbel. Mamadou, ñu gis yaa ngi jaay ay bijouterie, di ay or, ay chaîne ak ay jaaru ak jaaru baaraam. Liggéey bi yàgg nga di koy def? Yàgg na. Yow yaa koy tëgga wala yow dañ lay tëggalu nga koy jaayal?
Damay jaayal.
Yow jaay ngay def. Ok. Ñu gis ne nag jamono yiñ toll nii, coronavirus bi sonal na ñu bari, surtout commerçant yi. Yéen noo ngeen ko dundee fii si Sénégal?
Métti rek ak ñun. Xam nga ñun comme ay musulman la.
Waaw.
Ñun sañuñu wax ñuy jàmbat. Ñun duñu plaindre daal.
Dëgg la.
Ñun dañuy sant rek.
Dëgg la.
Dañuy sant Yàlla rek.
Jaajëf waay.
Rek.
Waaw, xale yi nga xam ne tamit ñoo toog te liggéeyuñu, loolu leen di conseiller xale yi nga xam ne.
Mais ñu dem liggéey.
Waaw.
Xam nga àdduna, buñ fi ñëwee pour ñaar la, pour jaamu Yàlla ak liggéey.
Waaw. Waaw. Waaw.
Loolu Yàlla moom lañ loolu la ñu sant. Kon boo ko toog liggéeyoo, yow li la Yàlla wax defoo ko, da nga ñàkk jom rek. Nit dafa war a liggéey.
Loolu dëgg la.
Bu liggéey nag ne dina am par force.
Waaw.
Parce que pour nga am kooku ci Yàlla la dépendre.
Loolu si Yàlla la dëgg.
Waaw, yow daal liggéeyal, jaamul Yàlla, li des nga bàyyi ak Yàlla.
Fexe liggéey, loolu am na solo, loolu am na solo. Waaw, Monsieur, ñu ngi lay ñaanal waa wér gu yaram ak fan bu gudda.
Boobu moo am solo. Waaw. Amiin, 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 amiin,
Commerce bi tam Yàlla si Yàlla def jàmm. Ñu ngi si at bu bees bi, li ngay si séentu Yàlla na ko Yàlla may.
amiin yaa rabbi.
Di la jaajëfal si waxtaan bi nga waxtaan ak suñ channel bi.
Amiin, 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 amiin.
Jërëjëf waay, jërëjëf.
Jërëjëf.
Waaw, kooku ngeen gis noonu, moom it jaaykat di bijouterie la, di jaay ay or, ay ceeni or. Moom comme tam moom tam nu mu ko waxee, mu ne moom yàgg na di jaay fii, waaye mu ngi sant Yàlla. Muy wax xale yi tamit ne ñi nga xam ne ñu ngi liggéey, ñu jàpp seen liggéey, ñoo xam ne tam nekkuñ di liggéey, nañ góorgóorlu jéem a def dara ba nga xam ne dinañ mën a dimbale seen ay waajur ak yooyu. Comme ngeen ko gisee nii tamit, lii ay daala la, daala yi nga xam ne yii fii lañ koy liggéey si réew mi fii di Sénégal. Loolu nekk loo xam ne mu ngi wone ne xale yi ñu ngi jéngu di liggéey, ndax nit ku nekk da nga war a liggéey. Nit ku nekk war ngaa jéem nga def dara si sa réew. Lii boo ko xoolee dañ ko liggéey fii, lañ ko liggéeyee. Loolu nekk loo xam ne am na solo trop, ndax doom réew bu nekk war nga try nga def dara. Kon nag lii gàcce ngaalaama xale yi nga xam ne tamit ñoo nekk si wàllu culture di liggéey. Gis ngeen ni ay key holder la nii, nga am ay necklace. So this is all about African culture. As I was saying, these shoes are locally made in Senegal here, made by young kids, which is showing that they are also trying their level best in order to make sure that things are done in the right way. They could have been sitting in the ghettos or doing something else, but they are trying their best, trying to be creative. This is like culture. This is like arts and craft, as they call it. You see, they make local, this is called a local fan, otherwise known as tafia. These are used for blowing air when it's hot. And then you have the bangles, all made locally, bangles with earrings. You have the key holders. These are key holders made out of wood. And this is just about arts and crafts. You know, they are just creative. You have the necklaces, all made out of arts and craft work. As I was showing you, this is the local fan. It's also used as a blowing air when it's hot during the summertime. This is just nothing but being creative. See, Africans, we are very creative. Remember that. They're doing their best to make sure they have survival for themselves and for their family. And then I was saying we are in Dakar. This is Sandaga, the market of Sandaga. We just taking a stroll. This is shea butter. This is shea butter, otherwise known as deungalam in our language. And then you have the cloves, which they call the horompole in the local language. You have the mborbor, and then this one also is used as a means of vitamin C for people, and then it also cures stomach ache. They put it in the water, and then they dilute the water and then drink it. Then when you come to this side, you have this is the black soap. Black soap is also used for curing rashes. When you have rashes on your body, you use the black soap. And then this is the shea butter, which is good for fractures and other pains in the body. As you can see here also, we have some kids clothing. These are for teenage, for toddlers, for female toddlers, the girls. And then these are all arts and craft work, everything made from scratch. We are still in Dakar. This is Dakar, Sandaga Market. We're taking a stroll. Fresh coconut, otherwise called the jelly. It is sliced and then chopped in the way that you want it. You drink the water, and then You can eat from the fruit inside. It's called jelly, otherwise known as jelly. So we're still in Senegal, Dakar. As you can see here, these are like the smiths. These are the smiths. These are like silver. These are all pure silver. You have the rings and then the chains, all made locally from scratch in Senegal here. We are still in Sandaga, okay? You have them in different designs. See, as you can see, these are all in different designs for male and females. You can see they are all real silvers, original silvers, no fake. Everything is real and pure. So this is African culture, African creative, African artwork, because everybody is doing something to make sure they survive. As you can see, you see, this one have the elephants, and this one is showing you here, this is Africa, representing the African continent. You have the lion with the trees. That is the palm tree. This one is the elephant with Africa on both sides. See, these are the people engaged in the business. They are doing their best to make sure they do survival for themselves and for their family, which is very important. It's of great use to us as well. Thank you so much, man. Yes. See, we are still in Sandaga Market, Senegal, Dakar. Don't forget.
Okay. Right.
Well, problem in Senegal, and that's why you see most of them, they use the scooter to make things easy for them. As you can see, all of these are called scooters. They use it because of the traffic. So when you see this, you always remember the tea called Cafe Touba. This is Cafe Touba, and mostly used by everybody, almost both Gambia and Senegal. Still some cultural stuff, African culture. African culture, you see, these are key holders, bands, and then look at this. These are all African stuff made out of scratch. So this is showing you the creativity of African people, man. We are very creative when it comes to artwork. Like I said, we are. And you have leather shoes made out of leathers from both men and women. You have the hats. And these are all like chains, blackberries, you know. These are real strong shoes. These are very strong shoes made out of leather. These are all made in Senegal, made by the youths of Senegal. This is showing you that the Senegalese people, they are working very hard to make sure they have something for themselves and for their family. These are very strong leather shoes for men. We are still in Sandaga. Don't forget, this is Dakar. African clothing, both for men and women. And then for the kids as well, the boys and the girls. These are all made out of wax. Bye bye.
Ça va.
So as you can see now, during these days, you will see most of the flags because this is African Cup of Nations. You have the Senegalese flag flying over there and other people using banners to support their lions of the Senegal, as they call them, Le Lion de Senegal. So these are some of the transportation bus that they use. This is the Tata, it's all otherwise known as the Tata in Senegal, mostly used for transportation. These are jewels. They are not real gold, but they're like gold plated for females. So you can see people come here also if they have naming ceremonies or weddings, to make sure they look nice. The female will come here always to make sure they got something to buy. And as you can see, they have different types of them.
These are all for females. Women will come here during the time of naming ceremony, during the time of wedding, to come and make themselves look nice. So this is all part of our culture, man. Trust me, African women, when they dress, they dress nice. They dress really nice. So they make sure they get something for themselves to treat themselves right. So we are still in Sandaga. This is Dakar. Some locally made bracelets. So these ones are called waist beads, otherwise in the local language called bin bin. So these are used for women. The women will use this. Some say it's for attraction for the men to be steady. Some say it's part of being romantic. But for whatever reason they use it for, this is used by the women and it's called the bin bin. You see? And these are locally made bangles made out of the cow horn. These are all made out of cow horn, made in different designs, as you can see. This is Africa, don't forget. We're in Senegal, Dakar, and this is Sandaga market. This is one of the biggest markets in Dakar.
Ay Lamine, foo jëm Lamine?
Very big market, as you can see, it's a really big market, you know. Yeah, as you can see, these are all locally made arts and craft work. These bracelets are made locally in different designs. As you can see, they are all bracelets. This is arts and craft work. See, being creative.
I love my Mama Africa. Very nice. Very nice, Mama Africa. Very good, nice. That's a Mama Africa. Understand, no? Okay.
We have people selling shoes. Some of these shoes are imported, but majority of them are locally made in Senegal. Just being creative, you see. Look, they're really nice shoes for females as well. Belts and everything. People selling orange, chains and everything. As you can see, these are all shoes, locally made shoes. Some of them are imported, but majority of them are made right in the country. So, as you all can see, this is Sandaga. We are still in Dakar, trying to show the people how business is being taken care in this area of Senegal, because it says Sandaga is one of the biggest market in Senegal, as you all know. This is the capital city of Senegal itself, Dakar. Otherwise, they call it the Plateau. And I think construction is going on the left-hand side, but we're still in Dakar, just trying to show people how business is being taken care of here.
And with the COVID going on, we know that a lot of businessmen are struggling, but nevertheless, they are still coming out because they have to, because it's about making a living. And you just cannot be at your house without working. And that's why people still will come out and then engage themselves in the business. As I said earlier, we are in Sandaga, the biggest market in Senegal. Yes. And then you have the people doing the shoe polishing and polishing shoes, and then selling second-hand shoes as well. You know, so this is Dakar, the capital of Senegal. Mbokk yi, luñ la doon wax rek ba léegi ñu ngi nii Sandaga lañ nekk nii di wone jaaykat yi fii nga xam ne ñoo fi nekk di daan seen doole. Di a busy day, a busy Thursday. Sénégal nekk place boo xam ne comme ni ma ko waxee, it's a neighboring country to the Gambia. Ñun ñëpp benn lañ, Gambia and Senegal, we all the same. So we just showing a quick video about the market and the people and how they are operating the business. Baadiŋolu, hani saayiŋ be Sandaga, you know, mbe Sandaga saatewole kono jaŋ, Dakar la biggest market. Ka tandi moolu la business o ka taja ñama, business o ka tama jam ñaameŋ, aniŋ moolu fanaŋ i be muŋ le face kaŋ, some of the problems i ka miŋ face. Niŋ moo bee maŋ diyaamoo noo, but the little people that we talk to, i fanaŋ ye i la koleyaa kuwolu fo moolu ye ne, business o ka taa ñaameŋ saayiŋ, anduŋ i niŋ koleyaa kuwolu miŋ be ñoo la saayiŋ teŋ. Baawo m bee ye a loŋ ne ko corona le be keeriŋ, anduŋ a ye moo jamaa le maa. Afrika dammaa nte, duniyaa bee lem. A ye moo bee le maa, wo kamma la m be jaŋ ka dulaalu tandi moolu la, ka Sandaga fanaŋ tandi moolu la, ŋa a loŋ ne ko Senegal ka jamaa le fanaŋ miŋ ye a loŋ ko i faamata i la saatewo je la. Moo jamaa baa bi jee, i faamata i la saatewo je la. Wo fanaŋ kummaayaata ka tandi moolu la, ka i hakkili bulandi Afrika. Maŋ feŋ soto de, bari moolu fanaŋ i be kata kuwo ke kaŋ ne pour ka survive every day. Yes, guys, this was the Untold Citizen coming to you live in Sandaga Market in Dakar. We were just taking a quick tour, going around with showing different vendors in the market and then showing the people what we have in place as far as business is concerned in Senegal. So we are out and about today in Dakar, the capital city of Senegal. And this market is called Sandaga Market. So that's what we have for you all. It was your presenter, Mr. Ceesay, coming to you live on your YouTube channel, The Untold Citizen. Until I come your way next time, this is Dakar, Sandaga. And we saying a big thank you to everyone for watching this channel, for subscribing. Well, share the video if you can. This is Africa still, the motherland. We're out here in Senegal, Dakar. Yam. Lu mu wax na jël bu gudda bi. Paa baa ngi ko jox bu gën a gudda. Naa. Ah, bes yaa ngi nii di. Waaw. Bes la Sénégal. Ah, ku nekk fi nga sa dëkk nga farleli.
Soo nekkee Gambia tam di nga gis vest Gambia di. War nañ koo jaay nag, because time yi African Cup lañ nekk nag. Ku nekk war ngaa jaay sa vest dëkk nag, wax dëgg neex Yàlla. Waaw mbokk yi, loolu lañ leen amaloon, ñëwoon leen tey si Sandaga di capital bi si Dakar, marché bi mag bi nekk Dakar di Sandaga. Isi leen ko rek di seen mbokk, seen xarit Mr Ceesay. Leen wax ba beneen jami jamono, toppal leen suñ channel bi, ngeen subscribe, ngeen share ko soo leen ko munee. We saying a big thank you to each and every one of you. Di leen wax jërëjëf si seetaan bi. Benn tas benn ñëwaat seen way another time. This is the Untold Citizen. This is Sandaga Market in Dakar. Di leen wax jërëjëf si seetaan bi. Jërëjëf waay.